Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wetalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu nga.
Dellu amaat mbégte, dellu di leen sant, di leen gërëm, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futur Média. Waxtu xalaas jot na, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, ni ñu ko baaxoo lundi ba vendredi ci waxtu yu ñuy ànd ak yéen ci ay xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ci jànge. Loolu moo tax a jóg xalaas, ma ci ànd ak Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di ziar ñëpp, di ziar internautes yi, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi.
Passepartout.
Ndiaye Lomfor.
Fu ñu tàmbale?
Kontaanee naa la de.
Fii la ëppee sama waaj.
Ndiaye.
Waaw.
Xale bi préciser wuñu âge am en fait. Mais dafa réer. Mi ngi tudd Fatmata Ndaw. Papaam tudd Papa Aliou Ndaw. Yaayam Mame Diarra Kandji. Mi ngi dëkk fu ñuy wax Ngumsaan. Ngumsaan mi ngi nekk région de Thiès. Da doon jóge Ngumsaan di jàng si benn école bu ñuy wax école Mbambara. École Mbambara mi ngi nekk quartier Ablaye Yaqin. Donc ba muy jeudi ba léegi bii passé ba léegi kenn gisu ko.
Ndeysaan.
Waaw, xale bu jigéen la nag. Âge am damay bañ a juum, mais xam naa ne daal war na nekk entre 7, 10 ba 12 ans.
Moom xale bu jigéen boobu.
Waaw, ku ko gis daal na leen dimbali, mu ñu woote ci 78 259 35 59.
Ndeysaan.
Waaw, nañ leen ci dimbali waay. Am naa tamit sama benn papa bu nekk cour d'appel bu Saint-Louis. Dafa ñëwoon Dakar démb, ñu décoré woon ko ordre national du mérite. Médaille ba la réeral ci oto.
Médaille bi ñu ko décoré.
Médaille ba, waaw.
Ban genre oto la jëloon wala waxuloo ko?
Dafa jël minicar fii, wàcc Saint-Louis, jël taxi. Xam naa daal bu ko réew ci minicar bi, ci taxi ba la ko réeral. Waaw, mi ngi nekk cour d'appel bu Saint-Louis. Dañ ko dimbali moom, bu ñu ko gisee, nañ ko yóbbul cour d'appel bu Saint-Louis.
Ah, réeral na lu jafe de.
Waaw.
Ma ne ko lu jafe réer na ko de. Waaye yàlla na feeñ.
Takkaloon nañ la ci de.
Man mi?
Ordre national du Lion wala du mérite?
Déedéet.
Ah.
Déedéet, amaguma ci benn de.
Kon damaa jaawale.
Ah, grave.
Am na de, woo nañ ma fii de, wax ne ma dañ laa war a décorer ci ordre national du Lion. Wala man na Ndiaye, waxuma ko de.
Ba jaawale wuñ tur yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Kon de jotaguma ko.
Xaar ko.
Kon de jotaguma ko.
Ndiaye.
Yooyu day ànd ak xaalis.
Lan?
Yooyu noonu.
Dina mel ni bi sa waa ji karee woon train bi, gars yi convoqué ko, mu yóbbaale valise ba.
Ah, wax dëgg, weñu kese nag moom saa waay jarta.
Ñu tappal ko médaille, gërëm ko.
Weñu kese nag moom paas. Kay day am yu muy àndal. Fu ñuy tàmbale?
Ndiaye.
Waaw.
Waa ji de Ibrahima la tudd. Ibrahima depuis novembre daa am fu mu doon fréquenté fële ca Tëngéej, cité enseignant. Am benn copain bu mu fa xamanteel ci benn boutique bu ñuy dajee, doon waxtaan ba miinante. Muy wut liggéey, copain boole ko benn xaritam pour kooku jëndal ko moto, mooy moto trois roues yooyu ñuy def taxi, genre taxi bagage yooyu. Mu boole leen, kooku dem jëndal ko moto. Jour bi nga ko joxee moto bi, dañ koy gis sa waay. Waaw.
Te jënd na ko ba jox ko.
1 million et quelque ñu jox ko ko. Waa ji versé tul, musul versé sax. Fu ñu ko wooyee du ñëw. Gendarmerie convoqué na ko, ñëwul. Man mii bërki démb démb yëpp woo naa ko, mais day sonné ba dagg. Yenn saa yi mu décroché, nga commencé wax ak moom, mu coupé, fay téléphone bi.
Xanaa waaj bi mu koy jëndal tricycle bi xamul woon fan la dëkk.
Fañ doon daje ci boutique ba.
Borom daf ni borom bitig bi mbokkam la. Moom nag erreur bi mu def mooy bi ñu koy jox moto bi jëlul pièce am, parce que comme keneen boole ay xarit lañu.
Amul Dara.
Mu jàpp ne xam na ko. Amul dara, benn information ci moom. Mujj gi HLM na ko doon dégg, dem na HLM dara.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Bismillah.
Mais lii moom accident bu grand la, parce que sama benn xarit, man ak moom ñoo bokk fu ñuy liggéey, sama benn dëkkandoo ñoo dëkk si enseignant Tëngéej fii. Parfois sax man sama bagage yi, sama bagage, sama dépasse yëpp foofu laa ko bàyyee. Donc di jël ay kii chaque jour lu mu war a jënd mu jël ko. Pare kooku moom ma laaj ne grand, man damaa bëggoon liggéey ko, dama wutal moto. Man ne ko am man bala ma ne moto yi Jakarta yi mi yër ay bagage yi quoi, man dañuy yóbbaale nit ñi nga xamante dañuy yër ay bagage quoi, di jël ay bagage. Après moo boole ak sama benn gaan, kooku nee na moo amoon na benn ñaar moto la yore, benn bi mu la nit pour liggéey. Ma ne ko ok, man xaaral ma boole ak gaan bi. Bon, foofu la ñu xamante, franchement parler, ñoo xamante fii la ñu xamante ci di enseignant fii Tëngéej fii. Moo gaan bi ñëw dem foofu ñu waxtaan bu jubóo. Mais ñun foofu lañu def erreur, parce que man musuma def lii, musuma dal quoi, man xaw ma lan la. Mais gaan bi bu ma jox moto bi, gaan bi war ko ma laaj ko pièce d'identité, moom laaj ko pièce am. Man nag war ko ma laaj ko est-ce que laaj nga pièce am. Après gaan bi bu mu joxoo moto bi ba pare, sa waay moom mu ne ma ah c'est gaan bi jox naa ko moto bi de. Mu ne ah jox nga ko, ma ne ok. Man ne est-ce que laaj nga pièce? Mu ne ma non non. Ma ne oh, def nañu erreur nag. Mu ne mais xamee nga seen waa kër? Ma ne ko non, boutique bi mu liggéey, boutique boobu waa kër foofu ñooñu xam am na benn dëkkandoo ko xam naa ko. Léegi ñu dem foofu, bu ñu dem foofu ba pare, après mu ne ko xam nga gars yi jaay boutique bi? Mu ne ma kan Ibrahima? Ma ne ko Ibrahima la tudd, Ibrahima Diallo. Ma ne ko waa kii seen benn gars moo ko jox moto quoi. Moto ma ne ah kon nag kon moto sa moto? Ma ne waa du sa moto, mais seen benn xarit moo ko moom. Man maanaam boole. Mu ne ma ok, baax na. Léegi mu toog toog lu yàgg, après gaan bi woo ma, sama copain bi, mu ne ma ah mais c'est gese waaye dégg nga ko fenn, parce que dama ko waxoon chaque jour su liggéey, chaque jour mu verse ma 5000 francs. Mu ne ma waa d'accord, mu jox ko numéro téléphone, ma envoyé ko Orange Money. Toog une semaine gisu ko, su ko wee di ko jël. Man moo woo ko, ma ne ko mais Ibrahima, yow foo toll ak sama waay? Mu ne non grand, maa ngi liggéey, moto moo paan nangam nangam. Ma ne ko non, su paan da nga war a woo borom nga expliqué ko. Mu toog toog diir yi yàgg, dem na depuis le 24 novembre, depuis le 24 novembre ba léegi ni teg ñu bot gaan bi, gisuñu ko. Après benn waa moo ko gisoon fële côté Ouest Foire, côté Foire quoi, mu gis ko foofu. Après mu woo ma, mu ne waa gis naa moto bi de. Ba ma wax moto bi, ma ne waxal matricule, mu wax ma matricule bi, ma ne ko c'est vrai moom la. Après moo gis gaan bi, mu ne mais yow sa waay an ba moto ne borom moto bi dafa bougé. Ma ne mais kii patron mu ngi laajte de. Mu ne ma d'accord. Depuis jour boobu lañu gisee kooku nag, ne jour boobu lañu ko gisee gis ba léegi gisuñu ko. Xam naa daa tuxu foofu. Benn jour ñu toog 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 lu yàgg ay quelque temps après, comme côté Ouest Foire lañu ko gisee, sa waay dem gendarmerie Foire dem porter ko plainte. Bu ñu defee loolu, toog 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 diir yàgg, après sa waay demaat gendarme, mu ne ah gaan bi daal numéro bi keroog dañu ko jot ñu ko, mais tey temps yi numéro mu ngi fonctionné. Gendarme yi génn téléphone bi woo ko, téléphone bi sonné, ñu woo ko, ñu ne hey Ibrahima, mu ne yow Ibrahima, mu ne ma yaa yor moto jàmbur? Mu ne ma waaw. Mu ne léegi fexeel nga ñëw gendarmerie kii Foire léegi-léegi, soxla nañu léegi-léegi. Sa waay coupé téléphone ba léegi nii, ba léegi nii wax ba léegi nii, wallahi azim gisuñu ko. Bu ñu ko woowee téléphone du dem sax, xamuñu fu ñu nekk, xamuñu fu ñu nekk. Moo toog encore parce que weer koor bi laa ko woo, weer koor bi laa essayé numéro bi rek, numéro bi sonné, moo woo ko benn gaan jël, ma ne ko an Ibrahima? Mu ne Ibrahima mu ngi sangu. Ma ne ko wax ko na ma indi sama moto. Mu ne yaa ma moto bi? Mu ne waaw. Ma ne moom nee na moto moo ko moom. Ma ne ko maa ko moom, man maa ko jox pour mu liggéey, mooy sàcc sama moto. Mu ne waaw. Ma ne fa dëgg ma gaan bi nee na mu ngi aslem. Jour boobu laay gee wàcc liggéey, ma dem aslem, côté aslem si marché foofu, mu xool foofu yëpp gisuma moto bi. Moo woote numéro bi jotuma ko. Dama la ñaan ngir Yàlla, waa xalaas ki boo leen jàlle audio bi ngeen wax gaan bi dama ko wax, man dama ko ñaan man, parce que sama yaay ñoo ma ñaan ak gaan bi seen waa kër. Mais instant yi dañuy dem ba ses. 1 million 300 la koy jënde, 1 million 300 la koy jënde. Moto bu bees takk la, barki Yàlla. Mooy moto yi nekk si marché yi yoo xamante day yóbbaale, di jël ay bagages comme yi am ay kii ay porte bagage quoi, moom moto yooyu rek, waaw yooyu la yu bees la.
Gis nga paas li dafay dellu si coowal confiance li ñuy wax. Xam nga moom bi muy jënd moto bi di ko ko jox, am na ko, am na xaalis bi.
Koy.
Te bu xamoon ne bu ko ko jëndee noonu la cay toll wala coono bii la cay daj, li leer mooy du ko def.
Du ko def.
Li ko gënoon a motiver ba tax mu def ko xëy na ñaar la: mooy bu waa ji di liggéey di ko jox mu am ci tuut, waaye mën a jàppale waa ji ba waa ji moom it am ci lu muy suturoo. Gis nga fi mu mujjee.
Mais Ndiaye, balaa may laaj benn affaire. Moto bi matricule bi
Kenn mënatu la dimbali kenn.
Kay déggal oustaz.
AA la. AA 405 CX DK AA 405 CX.
Doolaan la mooy ah bu moto bi.
Mooy matricule, mooy moto yaa matricule, mooy moto trois roues yu ngand yooyu, mooy tricycle yi.
Waaw, effectivement, waaw.
Waaye da ko
Yooyu la. Ndiaye, man daa am benn affaire boo xam ne dama ko seetlu. Mën na nekk moo bañ a nekk dëgg nag. Mais la plupart ñi ngay dimbali sonn ci ñoom, après ñoom ñoo lay war wala ñoo lay def yu metti yu bon yi nii.
Ah.
Yow mës na laa dal, mës na dal keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu lan moo tax ñi ngay dimbali après ñoom ñooy tourné ñoom jam la?
Baadoo la.
Kon dëgg ñëppay baadoolo lañ.
Déet.
Ah di Njaay.
Déedéet, am na, bari na fi yu gor.
Non, maanaam su ma waxuma waxuma ñëpp en fait.
Am na ñoo xamante ne jii tey Waaw, je sais, waaw.
Am na ñoo xamante ne gore nañu, comprendre nga? Bu leen Njaay dimbaliwee dinañ ko, maanaam même buñ ko mënul delloo la leen dimbali, dinañ am benn reconnaissance boo xamante ne tey jii nii Njaay du ci am lu ko metti. Mais la plupart, Njaay, li may wax nii yow xam nga ko, Moodu yi xam nañ ko, ñi nekk fii xam nañ ko. Da ngay jàppale nit ba mu ne ca kaw mooy tourné moo leen njëkk a lor.
Mais ndax xam nga fii Sénégal ku fi tekki rek dañ laa dimbale.
Waaw.
Ah donc kon ñi mu amee ñi ñuy dimbale ñu wëlbatiku di wor ñi leen di dimbale. Noonu la amee ñu ñu dimbale ba ñu taxaw ñoom it di dimbale ñeneen. Xam nga fi mu ne moom fay bor la rek. Nit ku nekk fa mu nekk ginnaaw ndimbalu Yàlla, nit a tax mu yegg fa. Yow it boo yeggee da ngay tàllal loxo ñi nga xamante ne ji bëgg nga ñu yegg fi nga yegg. Bu ci amee ay baadolo yoo xamante ne ji ñoom du ñu yéegagum sax commencé la rëccu loolu li tax ngay def. Ah, seen bopp lañ ko def.
Reconnaissance dañ ko war a jàngal ci école yi.
De billaay ñi daan gore ñi ngi gore ba léegi paas.
Reconnaissance Dañ ko war a dugal.
Ñi daan gore. Ñi ngi gore ba léegi fu ñu jëm.
Thiès. Xam nga Njaay.
Foo miin.
Ah voilà, yow tamit nag.
Ma ne ko foo miin.
Njaay, man ko nekk Thiès laa nag Njaay.
Foo miin.
Fu ma yàgg la ngay train waay. Te Njaay.
Lu fa xew? Ah.
Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu amee jabar par exemple, sëy bi début bi mu naqadi, amuñu seen soxna muñal leen. Bu ñu demee ba am, mën nañu takk beneen jabar ñu jeng. Loolu mën na nekk. Waaye Njaay, kii moom daa am jabar mu metti.
Yow ñaata jabar nga am?
Benn. Lu ñuy wax une femme wala un femme? Une femme. One wife.
Waaw, loolu de leer na.
Gooto debbo.
Waaw, loolu leer na kay, leer ma maa ko laajoon, leer na.
Dégg nga?
Waaw.
Mu takk mu nekk ndaw si début bi mu metti. Ndaw si di jóg di daanu di jaay di taxale di affaire yooyu noonu. Njaay, waa ji dem di doxaan benn as coroom. Comprendre nga? Di jël sàcc bagage yi jabar ji aaw bi di jaay di ko yóbbu ndaw si. Coow la jóg, waa ji takk ndaw sa takk suuf. Problème ba commencé, waa ji roñ bagage yi ca kër ga yépp yóbbu ndaw sa.
Waa ji moom xanaa lim nekkee teyu ko.
Wala ñu dominer ko rek wala mu doon
Aba mës na laa nettali ki doon takk takku suuf ndekete jabaram lañ dayale xale bi.
Boobu mosuma ko yëg.
Bu ñëwee laaj ko ko.
Njaay, Njaay, déglu kii.
Ñu déglu.
Fi mu doon affaire baa ngi ci yoon, mais déglu.
Sama borom kër bañ ma ko mayeg léegi 13 at ma di ko sëyal di fóot, gis nga sama loxo bi mu ngi nii, di ko fayal luyaas, di ko dimbale ci xale. Am dama am ak moom ñetti doom, ñaari jigéen, benn bu góor. Léegi man maa leen dugal école, seen wàllu école bi sax lépp man maa koy jënd, bagage yi yëpp, big sax xamul lan lay jar. Léegi ñaar ñi amuñu kayitu juddu, keneen ki CM2 moom la waroon na def sax, waaye dama koo delloo mu des CM1 ndax li mu amul kayitu juddu. Léegi Yàlla def ñu am kuñ ma booleel feenee tribunal, ba ma dem ba defar leen kayit yi. Léegi ñu jox ma rendez-vous, ba ma demee ñu jox ma kayit yi, daan ma yebal police bi jàkkaarloog sappoor. Léegi ba ma ko fa yóbboo mu ne ma léegi dangay woo papaam ak ñaari témoin mu daal di ñëw. Léegi ba ma ko waxee papaam mu daal ne amul jot, ma ne ko amoo jot te xale yaa ngi dañuy jàng, doo ma dimbali ci kayit gi? Mu daal ni ma aw ma jot. Léegi fu ñu luyee man maay fay luyaas di ko dimbal rek te Yàlla tax, dund gi maay jënd ceeb ak diwlin ak yëpp, warga ak suukar yëpp dama koy jënd di ko muñal. Fu ñu dëkk ñu am fa problème ndax moom dëkk nañ Daar Salaam, dëkk nañ Cité Senghor, fu ñu dëkk problème histoire la fay am.
Ci jëkkër mooy indi histoire bi.
Waaw, mooy indi histoire bi ba ñu génnee ñu. Léegi Yàlla def ñu daal di dëkk Cité Senghor.
Histoire yu mel nan lay indi foofu?
Ay xuloo daal ak yu sew, ndax moom dafa naqari der ak yu kenn xamul daal, lu ne daal moom lay def. Léegi après Yàlla def ñu dëkk Cité Senghor, bañ dëkk Cité Senghor man école Mbour 1 bi sama doom yi foofu la ñuy jàngee, fa laay jaayee. Su suñu kër moo nekk foofu, damay jaay ba ngoon ba 5 heures ma daal di léegi koor gi bañ ne ginnaaw suba la ma daal di dem marché mag daal di jënd ay keesu corned-beef, keesu tàndarma, keesu mu xam saa yëpp di daal di jaay. Léegi Yàlla def ba ñu wooree ba am 4 fan, man fii laay kiyee école Mbour 1 bi fa laay jaayee. Ma jaay léegi ba ma wàccee ma daal ni xaaral ma dallu ba ay 4 heures ma daal di ñibbi. Ba ma ñibbee ma daal di tëdd, ba ma tëddee 5 heures jot ma jug jàpp daal di julli, daal ni xale bi xaaral ma génnee la nga daal di jaay. Léegi ma génneel ko muy ranger, may ranger, mu ne ma yaay tàndarma bi de démb ba ma koy dugal 12 la woon te manqué na ñaar. Man ko loolu nan la mën a nekkee, sa papa yor caabi, ma yor caabi te buntu bi kenn tàjjiw ko, loolu nan la mën a nekkee? Ma wàññi corned-beef mu manqué ñaar ak ñaari potu meew ak ñaari liibaru tàndarma. Léegi ba mu ñëwee ay heure 6 heures daal di wàcc fee kër Laat Sonko daal di ñëw. Léegi ba mu wàccee ma daal ni ko waaye diw man de sama tàndarma bi sama corned-beef bi dafa manqué, ndax yaa ko jël? Mun ma waa man maa ko jël jox ko diw. Ma ne ko loolu pour lan? Ma ne ko yow ba nga ma takkee léegi 13 at.
Kan la ko jox?
Nekkate ndaw si la ko jox. Ku sëy ba tas waa coroom.
Coroom. Loo yor mu dem jël ko jox ko keneen.
Jox ko kooku, yàgg na ma koo def, du tey doong la ko def. Xaw ma ndaw si Yàlla ma tiim xam na ne xaw ma ko. Jeeg sëy ba tas la.
Mais kan moo la ko wax?
Moom moo ko wax sama benn doom bàjjen daal la ko dem waxe, da ko takk ba pare dem wan ko ko, mu ne ko mu ngi nii takk suuf la ko def. Affaire tribunal bi de moo tax ma yëg ko, wóor na Yàlla. Léegi après ba mu defee loolu, ma daal ne ko loo mës ta def sa kër, man ko ba nga ma takkee léegi 10 at ak nanga mënoo jënd sa potu meew daal di ma am. Des fois ay xottu mburu nga ñuy sànn daal di dem sa yoon, wala des fois boo nee amoo maa yëkkati jox xale yi ndékki, yow ci mbedd mi moom nga dem di ndékkaale ba nit ñëw di ma ko wax, loolu jaaduwul. Soo amee ñaar dërëm dee ma ko jox, soo ma ko joxee man lu ma am ma dool ñun ñëpp ñu daal di bokk daal di kii. Léegi Yàlla def ñuy xuloo man ak moom, ñuy xuloo ndogoo fa sax kër benn doom baayam fa la ndogoo. Dem ndog ba ñëw. Léegi bàyyi 22 heures mu daal di ñëw, ma yaakaar wax ji fay na, tombeeg min wi jot, mu daal di xuloo, ñuy xuloo man ak moom ñuy xuloo. Léegi après ba ñuy xuloo si la génne sa bagage bi daal di sànni, daal ni ma demal, doyal naa ci yow sëkk. Ma daal ne ko ah waa loolu ngay wax, doo xool ci xale yi sax kam ñu ngi nelaw suba di dañuy jàngi. Mu ne ma yow yaa faale ay doom, waaye man faale ma ay doom, ndax man am naa yeneen doom, ndaxte moom tàggoo naa ñetti jabar at kenn ku wéru ku ma amal doom Dakar, man maa ñetteelu jabaram. Léegi nag après ba ma dàkkee ma daal di dem sama nijaay yi sax ñoom dañoo tiit, sama benn nijaay moo ne ca kër ga, mu laaj ma lan la, léegi may expliqué ko, mu daal ne ma fanaanal ba suba, waaye waru woon a jël sa alal dem di ko jox jigéen, at yow fi nga jaar ak moom yëpp, at yow li nga ko dimbali yëpp, gis nañ lépp li ngay def, waa Cité Senghor yëpp xam nañ li ngay daj at li ngay def ba say doom, say doom ñu ngi nii ñu ngi jàngee ba Mbuur la ngay paas dem ak dikk di dem. Léegi après ba mu defee noonu ba pare, léegi sama nijaay bi ñu xëy mu ne ma jox ma numéro, ma daa koy jox numéro Tigo bi, mu daa ko ci woo jotu ko. Léegi après mun ma jox ma orange bi, orange bi tamit ñu daa ko ci woo jotu ko, mu daal ni moom xam nañ li mu def du jàmm, deful jàmm, moo tax mu daal daw, dafa changé numéro am. Léegi aaral bala lii am, ñu teg ci alxames àjjuma, mu daal dem ci pataro doomam ji, xam am na doomu xale bu góor, dem ci pataro doomam ji ak benn jarbaatam. Léegi après ba mu demee ca moom, mu daal ne ko damaa bëgg ngeen dem ñaan li ma diw, mu ne ko ñaan la diw, yow moom pressé nga de, mu ne ko mbaa waxtaan nga ci diw, mu daal noo waxtaan naa ci nangu nag, kam nee na xale bu jigéen bi tooru pomme de terre moom lay liggéey, su ma ko takkee léegi après mën na fay dem di liggéey ak moom. Léegi après ba mu defee noonu, waaw ma dem man foofu ci ndaw di liggéey ak moom, waa tam toolu pomme de terre waa.
Ah, pour yow bu takkee ndaw si, yow nga dem foofu si ndaw si di liggéey ci ndaw si embauché la foofu daal.
Léegi ba mu defee noonu mu daal di gaare ci dimanche bi oto trois routes yi, ba mu ko gaaree lal bi nga xamante ne ak sama bakkanu doom, Yàlla bu ma àgg see Senghor ba ma jëm, damaa teggi sama natt ak koye beeg écran beeg yëpp ñu boole xaas daal di jënd, mu daal di tonn yëpp daal dem daal di yóbbu xale bu jigéen bi at mat la bu bees boo xamante ne ba ma ko jëndee am fa sa ñaari fan at mat la xale. Police moom laa demoon. Léegi ba ma demee ñoo ma jox kii bi nii, léegi ba ma demee ñu ne ma aajma bi di ñëw bu delsee moom ngay dellu si. Léegi ma daa koy wax sama am di jàmm ak nit ñi, mu ne ma man de lu ma ci jaaxal xale yee tax na ëllëg way lay doon, dañ naan waaw seen yaay da yóbbu na woon seen baay police, jooytu naa fu ne.
Ndiaye. Lii pareeguñ ci de. Xam naa ne dinañ ko topp semaine prochaine, dinañ ci ñëw. Parce que actuellement ñu ngi jëm ci yoon.
Mi ngi may dégg.
Moom soxna si. Ah waaw, yaakaar naa ko de.
Bu mu yegg ci yoon.
Lu tax?
Lu fa yàqoowul du fa defaroo.
Mais yàqu na pare, Ndiaye.
Déedéet, mais mën nañu ko defar. Gis nga jigéen ñi, bu leen góor ñi tanewul, tane leen yéen.
Ci?
Ci muñalante.
Ah Ndiaye nag.
Non, c'est la vérité.
Ndiaye, lan moo gën a yàqu? Man sa jabar man.
Waaw.
Defaloo ma li ma war a defal.
Waaw.
Man may góorgóorlu, man wut samay bagage teg. Nga jël samay bagage yóbbu dem takk sa takk suuf jox ko keneen, man ma la ma naan loolu kenn Ndiaye ñaaw na pare.
Waaw, d'accord. Léegi fu ñu mën di dem, gendarmerie wala police, ke leen di àtte ma nga bàyyee jabaram këram.
Waaw, ba tey moo kooku ka leen di àtte bu defee jabaram comme ni ko kii def te moom tam mu jaar ak moom foofu.
Déedéet, waaye muñalante la rek.
Waaye dama ne Ndiaye, balaa ñu egg ci muñalante.
Paas muñalante la. Gis nga déjà am na ñuy doom benn.
Waaw.
Ñaareel ba mooy alalu àdduna la koy toppee.
Waaw.
Alal ji moo ko liggéey.
Waaw.
Am déet.
Waaw.
Te bu fekkente ne gëm na ne Yàlla mooy joxe wërsëg, mën naa am lu ko ëpp. Te lii nii mu wax nii, fu ñu ko nettali, xam nga lu ñuy njëkk a wax, fiiraange ko tax di wax. Ay affaire dem ci yoon ak yéeg ak wàcceeg yooyu yëpp, moom alal ji ëpp doole ci ab sëy Yàlla jox na ko muy ak njaboot, te ci waa ji la ko jaarale. Bu ko waa ji tanewul bay def yenn yi, moom na ko tane. Xam gis nga paas, Yàlla nañu Yàlla baaxee ay soxna yu ànd ak seen xel. Waaw. Seetloo benn affaire keroog, benn waay wax na ma, mu ne ma da ngay xool suñu yaay yi, ku ci sa doom sëy ba tas, leen rek ngay bëgg mooy mu amaat jëkkër.
Waaw.
Te ku ci sa doom bu góor ne damay takk ku sëy ba tas, nga ne ko du ci dal.
Waaw.
Àdduna ñun contradiction la ñuy dund.
Mais nag Ndiaye, ci ko contradiction dama ne jigéen ñi tam nañ am xel. Góor doo ko yombalal de.
Ah.
Dama ne ñafeel yoral àdduna la ci biiram, mais bul nangu góor wéeru sa kaw ba mu jeex. Lu mu am dem jox ko, dem jox ko as corom, yow loo am def ci kër gi. C'est-à-dire dafa am góor ñoo xam ne damay Ndiaye dafa
Waa d'accord, Mais ndax nga gëm nga lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Ñi fi bàyyi seen aawa dem takk ñaareel pour faj mer.
Waaw.
Sëy ba du yàgg.
Yenn saa du faj mer de.
Non si ay faj mer la wala topp seen kii, mais lu dul dëgg du yàgg. Yàlla du seetaan lu dul dëgg paas.
Yaa ngi yàq sama projet ñaareel bi, dama ne.
Yow mi.
Du question faj mer. Njaay, Njaay, dama ne jigéen na yor àdduna ak la ci biiram.
Waaw.
Góor moo ko war a yor. Góor gu am jom.
Mais loolu waxantu loolu kay moom.
Nañ dem liggéey yoo seen jabar seen doom yi. Xam nga Njaay, lu gën a metti, nga toog fii jigéen woola ne la sama jëkkër dafa ma abandonné 9 doom wala 10 doom, am na beneen jabar ma nga ci lu ko neex. C'est-à-dire loolu yow nga koy xalaat en tant que góor rek. Njaay, franchement am na lii.
Garaawul, bul aalu.
Non.
Mais daal moom ay yéeg ci yoon ak yéeg ak wàcc moom jaru ko.
Na ko yóbbu ci yoon, na ko delloo ay bagaasam, liggéeyu ko, moom moo ko liggéey.
Def temps
Jox ko xaalis bu mu liggéeyee, na ko delloo.
Bii du fi xaj de.
Ah Njaay, bàyyi li ngay wax.
Déedéet.
Sama waaja la de.
Mooy kan? Waaw, wax ñu la ko daal exactement, ñu bàyyi ba suba, non ba altine. Parce que du fi xaj, allo présidence ngi nii taxaw.
Njaay, waa ji tuxum yàmbaa gu metti la nekkee, pas tux yàmbaa sax, assis.
Fii loolu.
Wax dëgg yàlla xaw ma ko nag, dama koy dégg.
Aliou Ba.
Te assis
Lan mooy assis? Ah waaw, laajal ma ko may sax.
Assis de maa ngi ko mos a déggee, xam fa laa mos a déggee.
Ah ya.
Waa ji ko yóbbante woon ndaw sa Maroc te ñu defoon ko fi xalaas. Laa mos a déggee assis. Dama ne.
Assis.
Waaw. Moom lay tux, yàgg na. Waa ji mi ngi liggéey, bëgguma fi muy liggéeyee pour muy kii. Waa en tout cas waaw, ci transport la nekk.
Sénégal Transport.
Waaw, fi mu toll nii Day dawal.
Lu muy def transport bi? Transport.
Waaw.
En commun.
Waaw.
Ba noppi di tux yàmba.
Di tux assis, jàpp nañ permis fi mu doon permis en commission pour 5 mois.
Waaye déet waay paas, yow kay léeg-léeg nga gis ci tali bi yoo xamante ne leer na seeni borom ànd ñoo seen sago.
Naturel de, waa ji permis en commission fi mu nekk nii nag. Waa ji ba la bëgg ba tux mi, assis bi la bëgg a wax, parce que sonal na ko, mi ngi koy def loo xam waru koo def, mi ngi ak jabar, defalul jabaram dara. Waxuma ko, moom moo ko waxal boppam.
Wax na ko.
Waaw.
Wax na ne tuxum yàmbaa ko sonal.
Mu ne loolu rek la bëgg a bàyyi, parce que mi ngi koy def loo yoo xamante ni ba ci ay gorom ñu ngi koy commencé yàpp.
Mais paas, yow bi nga waroon a njëkkee gars yi dimbale ko.
Ah de Ndiaye en tout cas.
Xam nga yi bu ko genre ustaasu.
Oustaz Ndiaga.
Oustaz Ndiaga yi déggoon ba léegi sàkk nañ ci pexe.
Ah waaw, non, lundi ñëw ci lundi Oustaz dafay ñëw. Oustaz day ñëw lundi.
Moom lu ko dugal ci tuxum yàmbaa mi?
Ah Ndiaye nag tuxum yàmbaa nag, xam nga yenn saa yi àndandoo rek.
Yàmbaa lu muy saf?
Complexe moo ñu ci dugal. Ndiaye dama ko xam.
Dégg naa jaraaf mu ne doo jàpp daaj fenn, da ngay wëndeelu.
Waaw, xam lu muy saf. En tout cas dégg naa daal boo ko.
Léegi problème bi mooy booy bi ko doon interview moo ko waroon laaj noo ko xamee.
Man la.
Déedéet, jaraaf.
Ah.
Bi mu ne booy tux doo jàpp daaj, da ngay miir, da ko waroon laaj noo ko xamee.
Te xam nga lu neex Ndiaye. Waa ji ay gorom jox nañ ko sa caution pour mu dem wuti leen fu ñu dëkk. Waa ji jël caution bu doxee ko.
La ilaha, ah non, kii nag nattoo ko daal.
Nattu dëgg.
Ah, ñàkkul ñu ko mën a ñaanal ci réew mi.
Ah, bëri na fi de, waaye nag day. Man
C'est que nag Sénégal fii da nga fi gis ay maaman yoo xamante ne ji. Déggoo waa ji nee na dañ ko joxoon ndomba, day doon tukki, ñu jox ko ndomba ne ko boo demee doo dugg kaso, nee na ndomba yaa ko dugal prison.
Ndomba yi lañ ko jàppee dugal ko kaso.
Daa wàcc aéroport ñu ko lii danger la, kenn xamul lu nekk ci ndomba yi.
Sëñ bi doon ñaanal booy bi teg pochette xaalis bi ci kii pour mu bàyyi sàcc, ne ko fii boo fi jógatee moom boo sàccatee àllaaxira la, booy bi dem sàccaale pochette sëriñ bi.
Yóbbaale.
Yóbbaale.
Am na ñu mënul moom, mais am na nag ñu mën.
Waaw.
Yàlla nañ ko dimbali.
Man nag am na ku ci mosoon dimbali benn xale bu jigéen boo xam ne yaay moo ko indi woon fii. Xale bee dàqoon tux yàmbaa ci àdduna. Ka ko dimbali woon su ma juumul, mi ngi dëkkoon cene ba, mais damaa amatul numéro am wax dëgg.
Lundi buñ ko tegee xëy na dinañ yëglu jàppale ko.
Incha allah Ndiaye.